Wa rasuluhu. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la Yàlla jagleel, moo am ngën ci xeet, mbooleem li Yàlla bind, xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Ndeem def nañ li nga xam ne moom la Yàlla bind. Yàlla daf lay bind ne: wa ma xalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Man Yàlla dama bind nit ñi ak jinne yi ñu jaamu man Yàlla, binduma leen pour leneen. Su fekkee nga xam ne li Yàlla bugg ñu def ko, ñu ngi koy def, ñoo fi gën. Suñ ko defee, gënuñ fi kenn. Li nga xam ne moom la Yàlla bugg, suñ ko dee def, bon de ñoo fi gën. Su fekkee duñ ko def, gënuñ kenn. Tey nag doy na waar lool. Suñuy ndaw seen soxla yëpp mooy màndi, màndi rek, màndi rek. Koñ boo dem am na màndeekaay. Amuñ benn xalaat lu may màndi. Man dama xamut ku naan ba màndi lu mu koo jëriñ, xaw ma ko man. Ki nga xam dafa dem ñu jël sàngara mu naan ko ba màndi, lu mu koo jëriñ man xaw ma ko. Te suñuy ndaw màndi rek mooy seen soxla. Bon, su fekkee nga xam ne li ñu Yàlla bindee ñoo ñu ngi ca, ñoo fi gën, defuñu ko, gënuñu fi kenn. Yàlla nee na: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Yéen tamit Yàlla nee na yéen de yéen a gën ci li Yàlla bind yépp. Mbooleem Yàlla bind, xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ci gën. Waaye nag day fekk ne ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, daf fekk ne ngeen di wax nit ñi lu baax, ñuy def lu baax, yow mi koy wax nga koy def, ngay aay nit ñi lu bon te yow mi koy wax nga moytu ko. Masalan, doo fi mën a nekk di wax nit ñi naa leen def leen lii lu baax la, lii lu baax la, lii lu baax la, te yow lu baax li ngay wax doo ko def. Bàyyi leen lu bon te yow nga dëkk ci lu bon. Yàlla nee na yéen a fi gën su fekkee nga xam ne ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Mbokk ba ñu ngee dëggal de amul benn jaam, benn buur bu ñu war a jaam ku dul Yàlla. Kuy jaamu jaamul Yàlla wala nga perte. Ku jaamu ku dul Yàlla nga perte. Tey nag ñiy jaamu lu dul Yàlla bari na, rawatina dalasi. Tey day ñiy jaamu dalasi bari na. Maa ngi weex ne sunu sang mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko yónni. Mbokk yi, tey sunu xutba gi ñu ngi ko teg ci julli. Julli moomu dayoom ci diine dafa am place lool ci diine, ba nga xam ne amul benn jaamu Yàlla boo xam ne foor na comme diin julli. Suñu salafu saalix, mag ñi fi njëkkoon, dañ daan wax ne képp koo xam ne bàyyi nga julli mutlaq, yow xéeféer nga. Amul benn jaamu Yàlla boo xam ne danga ko bàyyi nga nekk xéeféer, waaye julli ko bàyyi xéeféer nga. Bon, koo xam doo julli, na nga xam ne yow bokkutuloo. Su fekkee nag ngay bàyyi julli, nga tëbal julli, julli waloo faaye, julli tisbaar, julli tàkkusaan, yépp nga bàyyi yenn yi, yow saay-saay nga. Koo xam ne da ngay julli lii nga bàyyi lii, yow faasix nga. Koo xam ne nga julli lii nga bàyyi lii, ne la óor na yow bokkuloo ci ñu baax. Liñ bëgg a mooy julli yépp. Yoon Yàlla nee na xaafisu ala salawaati wa salaatul wusta. Yàlla nee na maasale julli yépp nga julli ko, dee ko julli. Waaye nag nga bàyyi xel benn julli bi nga xam ne moo nekk ci digg bi. Problème am na, werante am na, ñi ne bii la, ñi ne bii la, parce que juróomi julli moo am. Am na boo xam mu nekk ci digg bi, ban la, man de xaw ma ko. Yàlla nee na wa salaatul wusta, julli bi nekk ci julli digg bi ngeen toppatoo ko, man na xaw ma ko. Mbokk yi, wa quumu lillahi alqaanitiin. Yàlla nee na inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquuta. Yàlla nee na julli mii de dama ko defal waxtu, dama ko defal time. Nekkul ne yow yaay seet time bu la neex nga julli, déedéet. Li gën a bon, yaa ngi def dara, ngay liggéey dara, nga dégg ñu ngay nodd ci jumaa ji, ñu ngay julli, nga ne xaaral ba ma paree ma dem julli. Nga xam ne yow da nga bokk ci saahuuna, ñiy faye julli ci nga bokk. Allazina hum an salaatihim saahuun, ñiy faye julli ci nga bokk. Faye julli mooy koo xam ne waxtu julli dafa jot, nga toog ba time bu la neex nga dem julli, loolu mooy faye julli.
Wa yamna'uuna al-maa'uun. Ku la àbb sa bagage nga bañ. Ku la àbb sa bagage nga bañ. Yaa ngi nii am nga puus-puus sa néeg, sa kër yaa ngi am puus-puus, ku ñëw labal puus nga ne ko nga bañ, layal ko. Wa yamna'uuna al-maa'uun. Bu leen dee aaye bagage. Yàlla mu ne bu kenn dee aaye bagage. Ak a bari, ak a bari. Waaye tamit kii aaba tamit na ragal Yàlla. Boo aabee bagage jàmm nga yàqu ko, defar ko, doo ko delloo. Soo ko àbbee mu yàqu, defar ko, doo ko delloo. Yàlla nee na wa yamna'uuna al-maa'uun, buñ dee aaye bagage. Mbokk yi, ñu ngi dëggal ne sunu sang bi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko yónni. Julli moomu dafa am doole ci islaam lool, ba nga xam ne mooy farata boo xam ne du wàcc nit ki mukk, feeg mu ngee nokki, feeg ngelaw mu ngee dugg di génn du nokki. Lu feebar métti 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 doo bàyyi julli. Dafa am benn kilifa bu mag mu am taalibeem, taalibe feebar ba julleetul léegi, duy julli, mu ngi tëdd ci lal bi, nangootoo julli, mooy dafa feebar. Nangootoo julli mooy du nangoo jógee këram dem ci jàkka bi, ngir ne mu ne yaram dafa métti. Sëriñ bi mu jógee këram ñëw du ko seet. Mu ne sëriñ bu ne asalaamaaleykum ci bunti kër gi, taalibe bi jóg ci lal bi dajeeg moom. Mu ne ko gannaaw yow mën ngaa jóg pour man, war ngaa mën a jóg pour Yàlla subhaana. Gannaaw yow mën ngaa jóg pour nit, waroon ngaa mën a jóg pour Yàlla subhaana. Bon mbokk yi, nañ joxaat Yàlla palaasam, nañ joxaat Yàlla palaasam. Tey am na ñu bari loo mun a wax Yàlla dañoo noppi, duñu la faale. Loo mun a wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne pat, duñu la faale. Waaye boo waxee seen sëriñ yi dara, ñu reyante yow léegi-léegi. Soo laalee seen sëriñ yi léegi ngeen defante ko léegi. Ana islam? Ana islam? Yaa ngi nii. Su ma nee Yàlla subhanahu wa taala, ma wax ko loo xam ne jaaduwul, nga ne pat. Ma wax Muhammadun lu jaadu, nga ne pat. Abubakarin, Omar, Usman, Ali, ma wax leen dara nga ne pat, doo wax dara. Waaye su ma ne sëriñ nangam, nga xeex ak man léegi. Haza laysa min ad-diin, loolu diine. Loolu diine, nañ ko bàyyi xel baax, loolu diine. Mbokk yi, bon julli moomu dafa foor lool ci islaam. Julli mooy li nga xam ne moom la Yàlla njëkk a faratal ci doomi aadama. Gannaaw boo waxee ne ashhadu an laa ilaha illallahu wa ashhadu anna rasulullah, nga xam ne julli mooy force. Fa man aqamaha faqad aqama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Ku taxawal julli, taxawal nga diine. Ku daaneel julli, ku bàyyi julli, daaneel nga diine. Yàlla nañu Yàlla musal daane diine. Yàlla nañu Yàlla musal ci daane diine. Mbokk yi, julli moom la Yàlla njëkk a faratal ci jaam. Waaye mooy loo xam ne tamit yawmal xiyaam moom la ñu njëkk a seet. Yawmal xiyaam moom la ñu njëkk a seet. Bu baaxee yépp mën naa baax, bu baaxutee dara du baax. Faa dégg li ma wax? Ma ne faa dégg li ma wax? Ma ne yawmal xiyaam bu ñu demee, julli moom la ñu njëkk a seet. Su baaxee yépp dana baax, su baaxutee dara du baax. Da ngeen di dem tukki, da ngeen di tukki, dem airport, da ngeen di dem airport. Koo xam ne da nga dem airport, bugg a dem feneen, beneen réew, amuloo passeport wala amuloo visa, doo dugg ca plane ba, doo fa dugg. Lu tax? Amuloo visa pour dem. Bon julli mooy suñu visa. Koo xam ne amuloo visa bu correct, doo dem. Bon mbokk yi, julli mooy loo xam ne moo la njëkk a seet. Tey tamit mooy loo xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mujj wax jaam yi. Ne dañ ko toppatoo. Keroog bi nga xamee ne dafa tëdd ci kaw lali Aysa, fa la gaañoo, ci lali Aysa, soxnaam Aysa, fa la tëddoon, fa la gaañoo. Ba mu feebaree ba métti lool, lu mujjee wax: "Assalaa, assalaa wa ma malakat aymanukum." Julli leen, di leen julli, di leen julli, di leen julli, te ngeen toppatoo seen aymaan yi, mooy jigéen ñi nga xam ne yéen a ngi leen amee seen kër yi, toppatoo leen. Toppatoo julli jigéen ñi. Na ngeen toppatoo julli, ngeen toppatoo jigéen ñi. Ñun nag tey suñu jigéen ñi ñu toppatoo. Tey ñu gën a bari si ñun, seen jigéen ñooñu ñu leen toppatoo.
Jigéen boo xam ne mooy xëy dem foro, dem liggéey, dem jaay, dem dépaasu, indi ci kër nga lekk, xaraam. Jigéen boo xam ne dafa dem ca marché ba jaay ba bëccëg, mu dugal ci xaalisam leen duggee ñëw toogal nga lekk, yaa ngi lekk lu xaraam. Yàlla mu ne nga dundal sa jabar. Yàlla mu ne yow nga dundal sa jabar, waaye waxul ne sa jabar dundal la, mënta nekk, dafa xaraam. Bon mbokk yi, julli moomu moo nekk laas boo xam ne mooy mujjee fii ci islam. Islam ay tànk la amee, par benn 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 yëpp dinañ jeex ba mu des julli. Keroog bu julli jeexee mbir yi jeex, islam jeex. Fi mu nekk daanaka islam jeex na. Islam jeex na mooy ñu ngi nii amaana mooy kóllëre nga óolu nit moo gën a foor islam. Kóllëre jeex na, ñu ngi nii koo fi joxoon tey $1,000 te ko dencal ma ko te tey ba ñangami fan, soo ñëwee da nga fekk bu manqué. Bon kóllëre dem na. Te noonu la islam demee, et puis la tànka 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 tànk ba léegi julli moo fi des, bu jeexee islam jeex. Yonent bi waxoon na ne bada al islam garib wa sa yaudu gariban fa tuuba lil ghuraba. Yonent bi ne waxoon na ne islam dafa commencé néew doole lool, ñi fa nekk bariwuñ, dafa nekk waa dina delluwaat di wàññeeku di wàññeeku ba tuuti mooy des. Fa tuuba lil ghuraba, ku fa mujjee am nga jàmm. Masalan islam muy commencé nit ñu tuuti ñoo fa nekkoon, mu dem ba mu yàgg nit ñi bari lool, ba mu yàgg mu ngay tuuti waat, mu ngay tuuti waat, mu ngay tuuti waat. Yonent bi nee na fa tuuba lil ghuraba, ñi fa mujjee dañu am jàmm. Gis nga tey jii ñi nga xam ne ñu ngi woy seen bopp ne muslim lañ, du jeex duñ xaaj, waaye muslim nekku fa, tur bi rek moo fa nekk, tur bi rek moo fa nekk. Muslim boo xam ne doo xisaab sa bopp, li war a am mooy bés bu nekk bala ngaa nelaw boo tëddee sa lal sa ngegenaay nga xalaat li nga def si bëccëg bi lan ak lan ak lan laa def, nga xool ci baax, su ëllëgee nga continuer, lu ci bon nga tegee ko boor. Dafay tax yowmal qiyaam dafay yomb. Koo xam ne nga xisaab sa bopp fii bala ngaa dee, dafay tax yowmal qiyaam sa xisaab day yomb. Koo xam doo xisaab sa bopp ndax ngay maasale rek, loo jot lekk, loo neex nga def, du baax. Xoolal tey suñuy liggéeykat ñi ci gën a bari, dangaa dem di liggéey, yaa ngee fexe loo wàccaale. Loo wàccaale mooy nga fexe loo sàcc def ko sa poche indiwaale ko, te ñu ngi lay fay weer, ñu ngi lay fay weer bu dee, weer bu dee ñu fay la, waaye yaa ngay fexe loo xam ne da nga ko sàcc nga def ko sa poche indiwaale ko. Nga ne muslim nga, da ngay nax sa bopp. Mbokk yi, ñi nga xam ne dañ nekk ci àjjana dañ romb ñu ni safara. Masalan ku nekk safara dafay nekk lu mel ni pax, ku nekk àjjana daf koy tiim di ko xool ci suuf, suñ ko muy yuuxu ci biir safara si, mu ngay lakk di bëriŋu di yuuxu di yuuxu di yuuxu di yuuxu, te kenn du fa wax ne wëy yaay, doo dégg wëy yaay, looy dégg wëy man. Safara kenn du wax wëy yaay, soo déggee wëy yaay métteegut, suñ la dóoree nga ne wëy yaay métteegut, wëy man ngay wax. Ñëpp naan wëy man wëy man. Ñu xool leen ne leen maa salakakum fi saqar, yéen waa safara yi lu leen dugal fii, lu tax ngeen dugal fii, lu ngeen def ba dugal fii? Loolu waa àjjana ñoo koy wax, maa salakakum fi saqar, lu ngeen def ba dugal fii? Waa safara yi tontu ne qaalu lam naku minal musallin, ñu de bi nekkee àddina duñ doon julli. Qaalu lam naku minal musallin, ñun bi nekkee àddina duñ doon julli. Walam naku nut miskin, ñun duñ doon dimbale miskin. Dimbalante jeex na. Dem nañ ba suñ jabar yi dañuy dem marché di yurlu wante pañe, ku nekk yaa ngi xool sa pañe morom ndax sa morom dugg na dugg bu baax am déet. Koo dee seet lu mu amee doo ko dimbale, doo ko dimbale mukk. Xaalu lam naku mina musallin walam naku nut miskin, duñ doon dimbale miskin. Wa kunna naquudu ma alxaa'idin, dañ daa toog caaxaan rek. Wa kunna nukazzibu bi yawmi diin, ñu ne yawmal qiyaama amut. Hatta ataana al yaqin, ba dee ñëw ñu dee. Dee moomu amul kenn ku ko mën a raw, amul kenn ku ko mën a raw. Loo fi mën a am fii ci àddina, Na nga bàyyi xel ne danga ko fi bàyyi nga dem dee. Ak projet boo am lu mu rëy rëy rëy, bu dee jotee danga ko fa paak, paak ko, paak bagage yëpp dem dee, parce que dee moo jot. Loo mun a am si àddina lu mu bari bari bari, bu dee ñëwee danga ko paak nga dem dee. Su la neexee jaaral mbedd yi, jaaral mbedd bu la neexee, mbedd moo jaar da nga seen kër goo xam étage boo xam ne ko tax ba ca kaw raaxaguñ ko, borom dee na. Mbedd moo jaar bu la neexee da nga seen étage boo xam ne borom daf ko tabax ba ci kaw raaxaguñ ko, borom dee na. Wa man taha arabun illa ala Arabi. Borom xam ñu ne nit ki da ngay nekk plan bii rek, bu plan bi jeex nga tegaat beneen rek, boobu jeex nga teg beneen rek, ci ngay nekk rek ba dee ñëw nga dee. Yàlla ñu Yàlla def dee fekk ñu ci lu baax. Yàlla ñu Yàlla def dee fekk ñu lu baax. Yonent bi nee na nit ku nekk na nga dee noonu nga jógee yawmal qiyaam. Nga bàyyi sa xel de, ma ne moom nee na yow ni nga deexee yawmal qiyaam noonu ngay jógee. Su fekkee ne dee nga dee boo xam dafa ñaaw, na nga xam ne bu yawmal qiyaam nga dee nga jóg nga rus. Te bul bàyyi xel ne yawmal qiyaam dangaa jóg kii la gis nga nëbbatu kee, déedéet. Mu ngi mel ni exemple, mu ngi mel ni nga amoon fii tey benn télévision fii, télévision fii, télévision fii, ngeen di ko xool. Bi ngeen koy xool, ku nekk da nga ko xool nu la neexee, kenn du yàqal kenn. Wala yawmal qiyaam noonu la mel. Bu ngeen demee yawmal qiyaam, ku nekk soo defee loo xam ne baaxul, ñëpp lay xool. Soo nekkee sàcckat, la nga doon sàcc da nga koy enu, ñëpp di la xool, ñu ne hé, xool leen ki sàcckat la. Bàyyi sa xel de, du yomb de. Ku la wax ne àjjana yomb naa am, daf lay nax. Àjjana neexut a am. Léegoo-léeg nga gis koo xam ne néegam dafay tàkk ci guddi, mu lakk ci biir ne ba xëm, ñu ne ah, waaye kii dee am gi métti na, léegi métti na, wala ba mu génn fii moo tax egg ci kawam dër ko mu dee, ñu ne kii métti na, wala ñu jam ko paaka mu dee, ñu ne métti na. Li ko dee koos mooy dafa am àjjana yoo xam ne am ko yombul, Yàlla teg la natt bu métti fii ci àddina nga nangu ko muñ, boo ko muñee mooy tax nga mën a am àjjana bële. Am na koo xel dafa dugg ci biir néegam ni ba tàkk mu lakk ba dee. Bon, ñu bàyyi xel ne julli mi mbir la moo xam ne du lu ñu caaxaan, nañ ci góorgóorlu baax. Nga xool ku ñuy wax sunu saxaaba, ku ñuy wax Seydina Umar ibn Xataab radiyallahu anhu, dafa taxaw ci biir jumaa ji fajar di defar line yi, defar leen lii, taxaw leen fii, taxaw leen fii, taxaw leen fii. Benn mbaam ku ñuy wax Abu Lu'lu al-Majusi jël paaka jam ko. Jam kan? Kum jam? Seydina Umar ibn Xataab. Paaka boo xam ne kum gaañ lu mu ndaw ndaw da nga dee, parce que dañ ko tooke, dafa am poson, kum laal nga dee. Abu Lu'lu al-Majusi jam Seydina Umar paaka, te mu ngi ci biir sàpp bi, lu métti métti dana jël a julli. Su doon ñun tey suñ lay jam nga daw génn, génn, génn jumaa ji. Waaye Omar ibn Xataab jam nañ ko paaka ci biir jumaa ji, mënta jullee, mënta nekk imaam, parce que mooy imaam bi, waaye keneen nanguta imaam, keneen mooy imaam, waaye dara jaa ngi sotteeku, mu ngay julli. Yàlla ko Yàlla yërëm, Yàlla ko Yàlla yërëm. Mu ngay julli, deret ji sotteeku ci yaramam, di génn ci yaram. Balaa julli gi passé mu daanu mu xëm. Xam ngeen xëm, mu daanu mu xëm. Ñu enu ko, biñ paree julli, ñu enu ko yóbbu ko ci kër gi. Mu metti lool, mu xëm, xëm gi yàgg lool. Benn waaye ku ñuy wax Mansuur bun Maxrama, Yàlla ko Yàlla yërëm, mu ne leen, Seydina Omar mii de nit la koo xam ne gëm na julli, gëm julli goo xam ne xam gim xam nii, su fekkee deewul, da ngeen ñëw ci nopp yi rek nga ne ko julli, su ko déggee dina eew. Benn waay ñëw ci nopp bi rek ne ko assalaa yaa amiral muminin, salaa, salaa, rek mu tiit. Lu tax? Fan la teg julli moo tax. Bi loolu xewee, mu Omar daal di jóg, daal di yug, daal di jóg, daal di ne Allah, Allah, salaa, salaa. Koo xam ne amuloo julli, amuloo cër ci islaam. Yàlla ko Yàlla gërëm, Yàlla ko Yàlla gërëm. Sidna Omar mu ne leen, Koo xam ne doo dee julli, na nga xam ne bokkoo ci islaam. Bon, julli mi ñu ngi ci am ñaari xutba tey, waaye du jeex. Mbir la moo xam ne dafa doy waar, nga xam ne julli mooy diine, julli mooy diine. Et sunu yaay Aysa dafa wax ne kunna nuhaddisu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Su yaay Aysa mu ne dañ daan toog ñoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn place, ñu waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di foo, di ree. Bu julli jotee dafay mel ni gaynde, mel ni mosul ñoo xam ne mosuñ koo xam. Muhammad daf day change système am, du waxatee kenn, julli rek, julli rek, julli rek. Yaa ngi nii, yaa ngi nii, yaa ngi nii. Su fekkee da nga lay julli sax, su julli jotee looy def? Jàpp, dugg sa cabinet julli. Sa jigéen ñi, sa xale yi ci biir ci xëtt bi di fo, nga yaa ngi leen fo, doo leen faale, doo leen faale. Looy def? Yow yaa dugg sa ni nga julli, bàyyi sa xale yeeg sa jigéen ñi lu leen neex def. Dañ la wax ne yomal xiyaam, da gis koo xee dafa ñëw yomal xiyaam, war a dugg àjjana. Bi waree dugg àjjana, waaxu àjjana, bunte ba duñ koy tëj, dañ koy ubbi, safara la ñuy tëj. Waaxu ñëw ba ci bunt bi, war a dugg, ñu téye ci mbubboo bi, ñu téye mbubboo bi, xëcc ko, xëcc mbubboo bi, ne ko kaay, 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 kaay. Mu taxaw, ne ko sa xale yi si àddina nu leen defoon? Xifuuhum fa innahum mas'uluun. Taxawal leen ko, biree leen ko, biree leen ko, ngeen laajte ko doomam yi nu mu leen doon def. Tey ñu ngi rajab, ñu ngi weeru rajab, mu ngi waaj a dee, mooy maamu koor ci làkki olof. Gannaawam Saabaan mooy weeru baraxlu, gannaawam weeru koor. Ñu ngi nii, ñun ñu ngi nii. Weeru koor dafay ñëw, nga oor, sa waa kër di mbaxal, sa jànq, sa xale yi nekk sa kër di togg ay mbaxal ci kër gi, nga leen xool. Lii jàmm la. Yow nga oor, sa njaboot duñ oor. Nga foog ne danga daagu añu la neexee. Soo sàgganee yow danga daw dugg safara. Ma bëgg a wax ne kuy dugg àjjana da ngay dox ndànk dugg àjjana, waaye kuy daw dugg safara da ngay daw dugg safara. Lu dugg safara mooy dañ laa puus nga demal, dugal, dugal, bàyyi an force. Mayil tuwa ngi nii, mayil tuwa ngi nii, soriwul. Képp koo xam ne dangaa dugg hôtel, looy def? Da ngay dox ndànk dugg ci hôtel bi. Lu tax? Jàmm moo fa nekk. Ku dugal mayil nu ma duggee, mayil fu nu ma duggee, puus, demal, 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 doxal, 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 ak ko mën a doon. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. Allahumma salli ala Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قصة. الحمد لله الذي وعد من أطاعه جنات العدن تجري من تحتها الأنهار فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خير من صلى وصام وعبد الله حتى أتاه اليقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أيها الإخوة الصالحون القانتون، فموضوعنا اليوم إن شاء الله هو يدور حول صلاة، لأن الصلاة في الإسلام لها منزلة عظيمة لا تعدلها أية العبادة، فهي عماد الدين كما جاء في الحديث: الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن هدمها فقد هدم الدين. إذن الصلاة لا تقوم الدين إلا بها، وهي فريضة دائمة مطلقة لا تسقط حتى في حالة الخوف وحتى على فراش الموت. قال سبحانه: فحافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وقال أيضا: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، وهي أول ما أوجبه الله تعالى على عباده، وهي أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة، وهي آخر وصية وصى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم أمته عند موته، وهي آخر ما يفقد من الدين، فإن ضاع ضاع الدين كله، وإن صلح صلح الدين كله. وقد يحكي القرآن الكريم بلسان أهل الجنة لأهل النار، وقال سبحانه: ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نكذب بيوم الدين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. وقد وعد الله سبحانه وتعالى على تارك الصلاة وقال: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. يعني الذين هم يتركون الصلاة حتى تخرج وقت الصلاة. وحذر جل وعلا من إضاعة الصلاة، وتوعد لمضيعها بالعذاب الشديد، فقال سبحانه: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. سورة مريم. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه الكرام. أقول قولي هذا وأتوب إليه، إنه هو التواب الرحيم.